Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu 313 digital, nuyu nañu leen bu baax a baax. Am nañu mbégte ak contentement. Yaakaar naa ne bu ngeen gisee décor bi, di ngeen xam ni 313 dafa déplacé wu waat Grand Dakar ba Guédiawaye, seet fi koo xam ne, comme ni ma leen koy waxee, duñ ko présenté benn yoon, xamee ngeen ko bu baax a baax, Ndiku. Donc moom la ñu ñëw pour waxtaan ak moom ci li nga xamee ni moom mooy ay activité am, Ndiku ak fi mu jógee, Ndiku ak fi mu jaar, Ndiku ak fi mu toll jamono ji, Ndiku ak ay nitam. Ci loolu la ñuy waxtaan. Moo tax avant tout dama koy bàyyi mu nuyonteeg ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers 313 digital. Ndiku, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Rasoul. Waa asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa ASECNA bi ma yeewoo, di nuyu sama wasila maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, borom sikoori sikoori biyoori biyoori, mar naan mar naan, ndox maa ngi wala ngaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu dañ ko bokk de.
Yéen waa 313 digital bi ma sees.
Ndeysaan.
Te affaire yi gën a yokk.
Incha Allah.
Xéwal yi di saawaan baawaan.
Ndeysaan, noonu lay demee incha Allah. Alors mu ngi noonu, Ndiku la ñuy àndal ci waxtaan bi pour quelques bonnes minutes rek, ñu waxtaanee loo xamante ne xëy na dina leen neex. Et puis ñu bëri bëgg nañu découvrir kan mooy Ndiku, parce que itam dañu jékki-jékki rek gis Ndiku mu commencé def buzz, commencé feeñ ci réseaux sociaux yi, et puis ku nekk bëgg na xam Ndiku fan la jógee, Ndiku fan la jaar. Donc ci loolu la ñuy njëkkee ak moom. Mais avant tout d'abord, am na loo xamante ne nii moom moo fi xewoon, muy ki nga xamee ni moom mooy Babacar. Ndiku, ana Babacar?
Waaw, Babacar moo ngi fi.
Mu ngi ci jàmm?
Waaw, borom Aliya Grand Yoff.
Waaw.
Moo ngi fi.
Yéen a ngi doxal?
Non, yàlla tere.
Ah, lu waral yàlla tere?
Kooku maa ne ko fi woon Babacar yee.
Ah.
Am ne waa.
Ah.
Mu ne ma Ndiku yee. Ma ne ko Babacar yee. Ma ne ko yow mi ma jox samay mbàq, jox la samay butit, jox la samay takk sa mbaqata ndëriñ. Ne ko Babacar yee, doo xool. Pare tegal ko ci ne ko ay suma la ko waxee, ay suma la ko dee. Mu ne ma dañ koy waxtaanee rek. Ma ne ko wala dañ koy diisoo.
Nu ngeen ko mujjee def? Da ngeen ko waxtaanee wala da ngeen ko diisoo?
Non, dañ ko mujjee diisoo nag.
Lu waral ngeen diisoo ko?
Waaw, waxoon naa la man maay fekk ku kenn bëggut, ma jël ko defar ko, xale yi mun kaa xool, ma bàyyee ak ñoom.
Ah, noonu la demee kon, maanaam da nga koo jël defar ko, xale yi di ko xool, nga bokk ak ñoom.
Waaw.
Waaw, mbaxal mi nga naroon a toggal yaayam, kon koo koy mujjee toggal?
Non, actuellement nag toggaluma yaay kenn mbaxal, sama bopp rek laay toog.
Déedéet kay.
Sama zoke bopp laa li may wax saa su ne naan maa ngi nii. Waaw, ragal du ko wax, tàppe du ko wax, borom ñaari aliyaay, borom Jamus Paradise, borom Géejawaay, zoke bi yalmin bu jigéen bi.
Mbaa xam nga benn affaire? Li nga wax nii déclaration la de. Am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu déggee ne fi mu ne nii moom Babacar nekkatu fi, daañu ñëw pour nag poser seen candidature. Di nga bëri candidat de.
Sama avance góor ñi ñoo ko ragal, dañ koy ruux.
Bàyyi li ngay wax.
Barki yàlla, jasit bu jigéen baa ngi nii toog di ngànk ci ndox mi, di ànd ak moom di jóg.
Mais yéen téemaa nekk jasit bu góor bi.
Ah, baax na, man de ci loos bi laay ngànkee.
Garaawul.
Di ànd ak moom di jóg.
Dafa am sama benn copine koo xam ne, avant ñuy dugg nag ci li nga xam ne moom mooy sa parcours. Mu yoo si turu Dada booy mariste la, yow rek lay béggee. Mais dama bëgg.
Dada, maa ngi lay nuyu di la fay.
Dama bëgg indi ko teg ko say loxo, bu ko defee. Booy bu nooy la, nga boole ko ci mafia bi. Waaw.
Waaw, naa ko ci boole sama mafia bi.
Waaw.
Mafia bu ës bi, mafia kara kara bi.
Dada, pare nga?
Di nuyu mama Kara, Fat Kara, Daba Kara, Tuuti Kara, Asu Kara, mooy fay. Sama mafia baa ngi noonu.
Kon Dada da ciy bokk. Dada da ciy bokk.
Waaw.
Dada di nga ko ci boole.
Dama ko ciy dugal, Dada Kara.
Jeex na, mu ngi noonu. Ayca, donc loolu nekkoon benn récapitulation bu ndaw ci li nga xamee ni moom mooy li ñu weesu ci Ndiku. Alors Ndiku, bëgg nañu xam exactement Ndiku ci lan la mës a jaar, parce que bu ñu juumul Ndiku def na armée. Donc Ndiku, lan moo la dugal armée, lan moo la yóbbu armée, wala sax bokk dafa am koo xam ne wala kenn ci say parents moom moo décidé woon pour nga dem armée, wala sa choix bopp la?
Non, en fait wax dëgg fa yàlla du sama choix bopp. Mais dama tëwoon tribune. Mel ni góor. Sama yaay chaque jour mu wax, parfois mu tiim ma di jooy ak yooyu noonu.
Non.
Sama benn nijaay ne ko comme jàng na ba am BFEM, doo ko yóbbu armée, di sol ay sort, di dem di jouer ji rugby.
Di xeex.
Di xeex, mel ni enfant de la rue sans domicile fixe, capable, coupable, criminel, di def lu ma neex. Ma njëkk a koj recrutement yi kees bi ma ñëwee kees, ñu ne ma arrêté nañ, ma koj leen Tëngéej. Ma ñëw ak samay sikaak, samay kanam yu indice ak dagg yeeg R4 yi ñu teppi. Xam naa Non, moo ngi nii sama kaw bët bi.
Mais loolu yëpp nekkatu fi.
Waaye waaw, mu ngi noonu, waaw.
Léegi ma ñu taxaw, ñu xool ma, ñuy recruter li ci kenn di wax ndi ko xam naa dañ kaa xool rek ragal ko jox ko 3000 muy ma ñu waa bureau recrutement bi, waaw, jox ma papier vert. Xam nga papier vert, premier contingent ngay dugg. Seddaay bi, waaw. Ma dem Bango, fekk fa ay caporal yi.
Loolu ban année la?
Ñu formé ma 2010. Man 10 une la 22 lañ ma formé deuxième section.
Ndeysaan. Ndiku, xam naa ne li ngay fàttaliku nii daf la def ree, daf la def kaa, parce que xalaatoo woon ne tey yow di nga jaar armée ba pare ñëwaat nekk ci beneen lieu, ci beneen milieu, ci beneen game.
Waaw, loolu day am. Parfois ma sol lu rafet TikTok. Son musique sénégalaise yi nga gis sam benn classe woo ma. Ne ma classe, ma ne waaw, mu ne ma yow léegi civil yi moom nañ la de, mais loo ma ne bu ko defee may leen on est au bassin, léegi damaa saf jigéen. Mais sol ay sorte court rek, tenue courte beeg yooyu. Am na dañ lay doté tenue courte doon sol yooyu. Ma ne ko léegi maa ngi bassee.
Bassee mooy maanaam?
Mooy comme fii nii.
Ci civil bi quoi. Ci waa ci vie bi nii quoi.
Ma ne ko léegi on est au bassee. Lu ma neex laay sol. Mooy loolu, mu ne ma ndeysaan civil yi yàq nañ la. Ma reetaan.
Ndeysaan.
Voilà.
Alors ñaata at nga def Bango? 2 ans la normalement.
Waaw.
2010 ba 2012.
Waaw.
Après nga.
Si laa ñëwee.
Après bi nga ñëwee, lan nga def?
Sam papa gis ma may sol ay short. Mel ni góor. Sam papa daal ne ma munoo xool lu jigéen nga def ko. Ak sam mag bu jigéen bi nekk Italie, maa ngi koy nuyu au passage. Ndeye Fatou, sama mag bu jigéen, Séri Moussa Diouf, borom Italie. Ci laa ñëwee, mu wax Ndeye Fatou ne ko comme nee na affaire restauration hôtellerie bi ñu ko proposé bëgg na ko, inscrire ko. Ñu inscrire ma au niveau de IFH. Bu monsieur John amokat. Ma jàng. Bi ma jàngee dama def un an, 2 ans laa waroon def parce que nouveau CAP laa defee. Léegi ma jàng jàng ba ci yàgg, ma arrêté jàng bi.
Lu tax?
Ànd ak samay copine, fàq man bi jigéen laa woon.
Mais say copines yi nga doon àndal nekku ñoon di jàng comme yow?
Non, jànguñu.
Ok.
May fa di daw jàng, di dem unité 7, di toog di waxtaan.
Ngay Parcelle.
Waaw, parcelle, sama copine yi. Léegi sama yaay, directeur bi woo ko ne ko waa Ndiku moom gëj naa jàng si, fekk ne moom lay woo direct laaj ko fay beeg yooyu. Jànguma dernière année bi ba mu jeex tàkk.
Yëkkati sa micro.
Jànguma dernière année bi ba mu jeex tàkk. Léegi nag ci laa defee 2 ans, deuxième année bi. Ñu inscrire ma ne ma jàngal. Boobu tam ma commencé di jàng ba ci yàgg, ma toog ak sama benn copine, mu daal ne ma da ngay dem Play Store nga télécharger Google Acrobat pour ma am PDF yi. Polycope leçon yeeg yooyu. Léegi bi ma ko amee sama téléphone, fu ma toog ak sama copine, lu ambiance ambiance am, maa ngi sëgg di lire. Bu may lire, ñu naan ma yow lii lan la, may jàng, fekk ne am naa leçon yeeg yëpp sama téléphone. Di jàng, di lire PDF yi, di ko lire, di ko lire, di ko lire. Examen d'état bi mu jotee, ma jënd sama bagage yëpp, diri ñëw ci centre CRETEF bi nekk Grand Yoff rek. Jabaru chef John, madame John rek ne ma nii ak li ne di lay lay la, yow looy def ak looy am, dangaa jàng, dangaa ñëw école. Ma ne ko madame John moom la, ma ne ko toogal di ma xool. Premier jour entretien lañ njëkk a def, entretien textile, entretien habitat, après ñu jàll deuxième tour yi. May def lu may def, madame John xool ma di ree, lu may def, madame John xool ma di ree, ne kii day yablu école bi. Ma jàll. Bi ma jàllee deuxième tour, ma génn, ma dem ci centre bi xool, gis ne jàll naa, admis naa. Madame John ne man sama at mi ñooñ tamit dañ maa ragal, xam nga sama jëmm fu ma taxaw rek ñàngal, moom tam mu jàpp ne jury dañ maa ragal. Noonu laa woowee sama yaay ne ko am naa diplôme. Sama yaay tamit gëmu ko, mu sol dàllam dem ba ci école bi. Ñu ne ko si am na kay.
Mais tamit est-ce que nekkul ne da nga am loo doon def sa diggante ak jury yi ba tax ñu ragal?
Non, du loolu.
Jàng moo tax nga passé.
Xam nga tey yow nit, exemple di ngay liggéey port bee. Xam pied conteneur bi, conteneur bateau bi bu dee ñëw na tey, bu dee ñëw, xam nga yow tey mun nga toog sa kër ak nouvelle technologie bi. Di xam.
Di xam li nga war a xam.
Mais ñun ni tey yow maanaam bu ñu la gisul yow ci bërëbu port ba rek, lan la ñuy jàpp? Liggéeyoo wala yaa ngi, mais pourtant mun nga liggéey yow sa biir néeg.
Sa biir gàlle si.
Voilà.
Loolu am na.
Man lépp fii laa daan demee xel.
Alors donc nga jóge armée. Jóge armée ñëw def formation. Sa formation, nga ne instant bi ngay def formation amoon nga ay fréquentation, mais ñu gis ne tey Ndiku nitu milieu la.
Donc gis nañ sax ci say dernier interview nga ne léegi arrêté nga dem soirée et tout. Mais mën nañu wax ne nitu milieu ba tey. Nitu milieu nag nekkul loo xamante ne par exemple du man maa koy définir, mais après di nga expliquer exactement lan mooy nitu milieu, parce que am na ñoo xam bu ñu déggee milieu dañuy jàpp ne lu garaaw la.
Dëgg la, tu as parfaitement raison.
Voilà, léegi nag, sa copine yi nga xam ne ñoom nga doon àndal, est-ce que du ñoom ñoo la détourné?
Non, kenn détourné wu ma. Loolu dama koy wax à chaque fois. Nee naa la man boo xoolee Yàlla bi may taal ci biir weeru koor. Ci biir weeru koor ma wax benn wax, ñëpp di ko challenge, ma tëdd fii. Teewul loolu sax defuma effet aucun ma woon. Ma jékki-jékki benn jour toog, génn dem marché bees di poser, am ku ma gis kottu ma di jooy. Bi may jooy ma ne waa man sama jëmm bi. Boobu Boobu maa ngi def à la garçon, ma ne waa sol caraxu duus yi 300 yi, ma ne waa xoolal kii di ma xool man di ma bëgg, kii lan la gis si man bay jooy bay xëxët.
Jël sa micro, waaw.
Ma xam ni kii li muy jooy ci xolam lay génnee. Ma ñëw ba sama kër, sama yaram daw. Ma ne man ay nit a ngi jooy ci man di def lu nekk ci man, kon il est temps man ma changé. Ndax suba mun naa dem benn bërëb toog, fekk na am na ku may bige, mu gis ma ci benn anam wala mu gis ma ci dara, mu ne kon Ndiku mii ma doon topp kii du dara.
Si.
Ma ngéntewaat sama bopp, changé. Xam nga tey li ñu naan nit boo siiwee, waxal sa démb.
Si.
Ndax sénégalais tey du ñëpp de, daa am ñoo xam ne dañoo soxor. Tey boo xoolee ba ma débuté ba tey, am naa fit bi, capable naa ko, mais suñu religion bugg ko. Fii samay ñaata moroom lañ fi locomotive génne ko. Samay ñaata raq. Man fii laa toog ma ne ko am sama vaar na génne, musuñu ma ramasse, musuma sàcc. Ne loolu heure bu nekk bu may wax dama koy wax. Mais nit ñi nañ bàyyi buñ gisee nit image nii rek ñu ne dafa bon. Xam nga yow heure boo ñëwee yaa ngi ni Yàlla dafa def sans émission bi da nga ma bëggal, da nga ma bëgg.
Wér na.
Da ngay toog naan ma Ndiku maa la bëggal sam bopp.
Dëgg la.
Tey boo gisoon lu bon ci man, yow yaa may njëkk a woon ne ma dégg naa démb ba nga demee fee lii wëg lii.
Dëgg la.
Man damay toog benn bërëb sax nit daf may provoqué ba ma xam ni kii provoqué na ma. Lii nelaw ci man bu ko yeewee maa ko ëpp seytaane ak mbamb boobu, mais du ma ko ci fekk si. Damay xalaat ne est-ce que nit taxawut fee yor téléphone am di xaar ma songu ko mu vidéo ma dugal.
Si.
Nii nii laa gën a màggee, bopp bi gën fee nekk, xel mi lépp, voilà.
Léegi Ndiku, li ma bëgg mooy nga expliquer sénégalais yi jàppee milieu lu bon, lan mooy milieu?
Waaw, nee naa milieu du lu bon. Nit ñi dañ koy dégg jàpp ne lu bon la. Nee naa leen ku nekk ak la la fay yóbbu. Tey nit mën na dem benn soirée Almadi, benn waykat Pape et Cheikh wala kenn di way Addu Cibalo, mu ne maa ngi dem soirée Addu Cibalo. Ban heure ngay génnee sa kër pour dem soirée? 2 heures du matin. Wala lii heure buy tëgg ngay dem, wala mu nekk sa benn grand ci koñ bi ne la gaañ dee ci ñëw di leen ma teg loxo, ngeen di ñëw def délégation, mais milieu ngeen di dund parce que yéen a ngi dem soirée.
Dëgg la.
Nit koo xam ne guddi bu ñëpp tëddee ngay jóg di dem soirée bi, wala fii mooy tëgg fii, kii mooy tëgg fii, xabaar nitu milieu nga. Parce que guddi ngay jóg di dox, loolu lañ naan nitu milieu. Mais nit ñi dañ ko jëlee sens bu bon, ku nekk ak la la fay yóbbu.
Ok, donc loolu mooy milieu quoi. Parce que am na si ñoo xam ne boo nee milieu rek dañuy jàpp ne naan tux, nga baal ma si kàddu gi, ak ñi nga xam ne ñoom ñu seetaan, wala sax boog jaay sa bopp.
Moo tax mais la ku nekk ak sens bi nga koy jëlee. Te tamit foofu bërëb boo xam ne tamit ku nekk ak la la fay indi. Xam nga yow tey boo demoon ci marché bi di ndugg, yow ndugg ceeb mën na la fa indi. Kii ndugg domadaa, kii ndugg yaase.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Ok, ku nekk ak li la fay indi. Donc mi ngi noonu. Ndiku, est-ce que mës na am jëkkër?
Non.
Ndiku mësul am jëkkër?
Non.
Et pourtant ñu bëri dañu foog ne nag Ndiku mës na am jëkkër.
Ku ma takk yaa ma takk.
Mais man loolu la ñuy waaj, bu émission bi jàllee dañ koy waxtaanee.
Waaw, kon baax na.
Comme nee nga man
maa yaa ma fi proposé woon mariage.
Waaw, ba tey ñu ngi ci loolu. Parce que damaa gis nga génn Dama gis nga génn ne Babacar, ma ne man ma foogoon maa fi ne ñu naan Babacar laay toggal mbaxalu mbaari.
lay déglu. Ndax woowoon nga ma sax ne ma Ndiku bett nga ma.
Noonu la demee.
Waaw.
Léegi Babacar jógee na fi.
Nii dama lay joxaat avance bi, da nga koy jël.
Jël naa ko bu yàgg, man musuma la ko sax delloo.
Kon
Mu ngi noonu. Kon Ndiku ak Doudou dañuy waaj a def seen mariage, déclaration d'amour bi yàgg na nag, mais damaa déggoon Babacar mi nga xam ne moom lañ doon waaj a toggal yaayam mbaxalu mbaari, moo taxoon ma gedd, mais comme nangulaat na ma, ñëwaat na, moo ngi noonu. Alors li nga xam ne nag moom la ñuy finaliser mooy Ndiku. Ku nekk xam na ni Ndiku dafa def armée. Ndiku macha Allah nekk na koo xam ne doo ko xool ñime ko. Alors lan moo tax milieu bi mosuñu dégg Ndiku mi ngi xeex ak diw wala Ndiku am na problème ak diw, te pourtant milieu bi ngay wax milieu milieu milieu, En général, boo ci nekkee, à chaque fois dañuy dégg diw mu ngi xeex ak diw, diw am na ak diw problème, diw am, te gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ku ci nekk yaa ngi am giita ngaas ak sa morom, mais yow da nga toog sa ruq wala xale jigéen yi la ñemewul bokk.
Gis nga tey, lenn li may wax lenn. Nawle foo nekk, yaa ngi sa kër. Nawle kaa bi xaaral ma mosal la ci. Nawle démb soirée ba diw ak diw a doon xeex. Nawle soirée ba démb kii wa kii wa doon jamante. Coupé, yow nga envoyé ko audio wala nga woo ko mu enregistré la yóbbu say wax. Moo tax ma xam sam bopp. Dugguma ci yenn yi lu sama yoon nekk, sama yoon nekk. Dama naqari deret. Tey mun nga toog fee yow nga am lu la métti, nga ñëw sa kër toog jënd sa benn agrim toog di naan. Gis ay nit, benn Babacar ak benn Paate di werante dara, jël butéel dóor ci miir bi. Yow nga ñëw ne da ngay dox ci diggante bi, ndogal fekk la ci, te pourtant sa yoon nekku ci. Wala nga ñëw nangu histoire jàmbur, ñu ñëw tonni leen yéen ñëpp. Nit da ngay maandu, lu sa yoon nekkul sa yoon
sa yoon nekku ci.
Man dama naqari deret. Moo tax du ma dugg lu sama yoon nekkut. Kenn musul ne diw moo ma woo nettali ma lii wala diw moo yóbbu samay wax, ndax damay xeex. Li bëri naan bagarreur la.
Non, bagarreur nga, da ngay fayet loolu xam naa ci dara.
Sama 110 kilos yi.
Li 110 kilos la, mais yaa féetale ko ne la. Alors Ndiku, li nga xam ne nag wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ñu waxtaan ci, te dañ koo gis mu nekk phénomène boo xam ne ñu ci bëri ci TikTok bi nekk ay tiktokeur wala tiktokeuse, dañuy gis ne à chaque fois ci seeni sortie dañuy tudd ay tur ñoo xam ne xëy na dañ fa jëlee benn somme wala genre ma mën koo tuddee ñaan wala Samba Mbayaan. Est-ce que tey yow bokk nga ci ñi nga xamante ne nii am nga ay nit yoo xam ne boo amee soxla da nga leen koy diis? Parce que yi tamit nekk nga koo xam ne célèbre nga, nit ñi xam nañ la, foo diis sa soxla fu nekk mu faju. Est-ce que bokk nga ci ñi nga xam ne, est-ce que am nga ay nit, voilà, yoo xam ne da ngay am soxla diis leen ko ñu fajal la ko?
Wax dëgg fa Yàlla duma la fen, aw ma benn autorité wala ku siiw man Ndiku ma yëkkati sama téléphone ne la may ma.
Ah bon, kon yaay gérer sa bopp.
Maay lijjanti sam bopp. Am naa samay nit personnel nag yoo xam ne ñooñu maak ñoom depuis jamonoy potu chambre la ba 16 anglaise. Ñooñu maak ñoom 100 sax dama leen koy ñaan. Man ñooñu laay woo ñu may may 1000 francs wala ñu may may 2000. Parce que ñu siiw ñu xam lan la ñuy xaar si yow. Man boole nañ maak ñu siiw de ñii ma dem ba ñu recevoir ma, ma toog seen bureau, mais ay pour lan jëlal sama logo wala sama photo nga taf ko sa profil TikTok.
Ok, publicité.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw.
Moom mooy loolu, boo may defal danga may defal te Yàlla tax. Tey Baye Peul bu Grand Médine, maa ngi koy nuyu au passage. Chaque jour mu ne ma ministre de la jeunesse day jàppale booy nante yeeg lii wër lii. Ma ne ko mais kooku góor ñi lay jàppale. Mais jigéen nante tamit kenn waru ko jàppale.
Si.
Nu mu tuddati sax, ma waxaat ko en direct muy dégg. Xam nga dabaay keroog dama ko seetaan fii. Dabaay daan ne.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour. Dabaay ñu posé ko question ne ko sa kii bi, sa foire kay jaay bi, kan moo la ci fekk si dooleel la? Mu ne amul kenn, te pourtant woo na leen téléphone. Léegi pourquoi jigéen ñi bu ñu yuuxoo moom du moom nu mu tuddati sax?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour, yow laay waxal. Lu tax jigéen ñi bu ñu yuuxoo doo leen wàll si? Wala yow da nga ragal nante yi? Nante yi bu ñu la yuuxoo, pourtant da ngay dugg ay banlieue 13, da ngay seeti tamit au passage ay ñoom Kara doole di leen may. Mais pourquoi jigéen ñi bu ñu yuuxoo doo leen wàllu? Man du ma dem bureau kenn di ñaan kenn. Nit sax daf may bëgg a jiital ne ma nañ dem bureau kenn. Buñ demee kooku recevoir ma, wax ay waxam, ne ma après naa la booleeg diw. Diw moomu tax ma xam ko, laaj ko, du ma ko woo sax ne ko kooku lu mu wax wala lan la ñu may. Non, non, parce que la moo tax sama ngor laay bañ a jaay.
Si.
Sama ngor laay bañ a jaay, mais ministre de la jeunesse na jàppale, parce que ñun ñëpp ñoo yem.
Ok.
Waaw.
Mais est-ce que jàppale yi tamit parfois du ngeen dal ci ñoo xam ne par exemple, mise à part jàppale bi, dañuy bëgg leneen ci suuf?
Ah, je ne sais pas, xaw ma nag. Mais man moom mooy loolu, du ma topp naan ay may ma, may ma wala defal ñu wala lii wak lii. Parfois da ngay gis ñoo xam ne sax lan lañ la wax.
Jël sa micro.
Waaw, bu la télé tiimee, bu la télé invité, boo toogee gërëmal directeur u lii, gërëmal gërëm laa, nga dagg ko envoyé ma ko. Léegi yow boo daggee fi nga gërëm kooku envoyé ko, moom mooy dem ñu leen ko joxal kooku lii, mu jël def ci poosam.
Def ci poosam, d'accord.
Léegi loolu daa jar ngay gërëm wala ngay ndamoo secteur bi laa dëkk.
Mais seen affaire yi compliqué na de kon.
Non, dama lay wax, ku nekk nag am na ñoo xam ne Yàlla may na leen tiktokers ñu mën a yor seen téléphone, diw sama càmmiñ nga, diw lii ak lii way say maam, temps laa soxla. Man di ko wax dëgg fa Yàlla, télé laay wax, yóbbu leen ma vaar, musuma woo kenn ñaan la. Déggoo ma de, Géejawaay gi ma dëkk fii ci ñànkatang bi, woowu ma benn autorité na ko may ma. Dew ma ñaani kenn ko siiw. Lu ma am man sama bopp laa koy amee. Déggoo li ma la wax? Damay xëy mu dëgër, ma woon nit ne ko doo ma wéeb, doo ma wéeb 2000. Samay ami WhatsApp ñoo ngi may dégg, ñi nga xam ne sekk naa ko ak ñoom, ñu ne ma coupeel, maa ngi lay yónnee 2000 léegi.
Ok, te Ndiku sax ay bëgg-bëggam daa bëriwul, moom ay 2000 la lay wax.
Parce que lan problème lan la am? Maa ngi waxati, xam naa après dinañ commentaire naan ndeysaan moom daa tuuti bët.
Yëkkati sa micro, waaw.
Maa ngi waxati, mais xam naa commentaire dinañ ne moom daa tuuti bët. Daa xalaa ay 1000 francs wala ay 2000. Man aw ma benn problème. Du ma dugg lu sama yoon nekkul, naa yeewu bu ma seppee sama tànk bii, xippi samay bët gis, di gën a sant Yàlla, may dund kese. Man nee naa TikTok dama ko def nii par amour. Fii laay tëdd, Yàlla nañ ma tàggee sama yaay, nit di ma woo kaay pip pip pip, kaay def lii par heure ma fay la. Ma wan ne man bugguma lii, bugguma lii ci TikTok.
Mais aussi Ndiku, boo demee ba TikTok may la benn autorité bi, da nga koy exploiter. Genre ku la woo pub war nga mun a dem wax ak moom cachet mu fay la nga liggéey, parce que tam liggéey la.
Déggoo li ma la wax? Tey nii rek, tey ci guddi nii rek, am naa rendez-vous, maa ngi la koy wax lu may waaj.
Waaw.
Tey laa war a tasante gain bi. Bañu ma de, mais damay xool loo xam ne arrangé na ma. Parfois ngay wax ak man loo xam ne damay xam ne yow li nga may wax nii yaa ngi may bëgg a dóor.
Si.
Liñ naan lees waxut Yàlla noppi na. Damay xam li ma xam, coupé sama téléphone ne la naa la woowaat.
Mais fi mu toll nii war nga jot na nag nga am ménager.
Vidéo anniversaire TikTok yi am na ñoo xam dañ koy fayeeku.
koo xam ne moom moo Mais dëgg la.
Du dañ koy fayeeku.
Léegi ku soxla ku soxla ku soxla ku soxla Dëgg la.
Fayeeku ma. Man Ndiku ku ne mës na ma woo ne ma defal ma vidéo mais la fay ma temps amul. Fayeeku ma kenn ci dara.
Dëgg la, mais instant bi moom jot na nga liggéey ci publicité yi.
Waaw, maa ngi liggéey. Bu ma gisee loo xam ne arrangé na ma, dama koy dem jël.
Ok, mais aussi jot na tamit nga am ku lay négocier say contrat, say genre ay publicité yi nga xam ne ñu ngi la koy proposer. Nga bañ ko dem signer yow en personne. Bu ko defee ñu xam ne yow am nga tuuti kii.
Loolu am naa ko. Am naa ko, Njago euro la. Borom Dubaay.
Ah, Njaga waay.
Njago euro borom Dubaay.
Ok.
Doomu ndey Aada Dubaay, Aada Dubaay célibataire bi toog ci kamoot yi.
Bokkul ak Njaga euro men bu Waali.
Non, du Njago euro bu Waali.
Ah. D'accord. D'accord, ok.
Njaga séeri Maam Jaara.
Kon beneen Njaga am na, beneen Njaga euro.
Waaw.
Ndiku, da ngaa làq nit ñi de, ah, da ngaa làq ñu baax ñi de. Waaw, baax na, mu ngi noonu. Ayca, donc Ndiku la ñu àndaloon ci suñu interview bi nga xamante ne très sincèrement ñu bëri xëy na yàkkamti woon nañ ko pour mën a xam exactement Ndiku fan la jaar, Ndiku lan moo nekk profession am, Ndiku kan mooy Ndiku. Donc Ndiku, bëgg nañu xam aussi est-ce que tey jii vraiment vraiment bu nit ñëwoon taxaw nag pour pare pour takk, est-ce que Ndiku pare na pour sëy?
Waaw, nit tey Bu ñëwoon doon ma takk, damay nangu parce que jigéen laa, dama war a sëy, toll naa fu may sëyee, dootatuma xale bu ndaw.
Jël sa micro, waaw.
Samay raq-raqaat rek a fii sëy. Mais tey amaana sama début carrière ni ma débuté, nit daf may xool sax boo nee damaa nopp kii, ñu ne la ëy kii yoroon fi paakay taxaw ci photo bi, yow xanaa da ngay xaru. Mais vidéo boobu tamit dafa Photo bi bële la woon.
Ci est-ce que du fauteuil bële? Yaa ko fëkk na la.
Daay photo bi laa taxawoon, image boobu. Am ñoo xam ni dañ daan tiit ci man. Di ragal naan ay kii de ku koy doxaan barki Yàlla dalay rey wala dalay jam.
Boobu dañoo xamul et pourtant ndeysaan Ndiku Ndiku nitu kese la.
Boobu xamuñu tamit may dem May dem di dem di dem ba ñit ñi commencé naan ndekete pourtant xol bi dara nekku ci.
Si.
Loolu moo tax mel ne damay gën a sant Yàlla. Waaw.
Kon daal instant bi pare nga, ku ñëwoon pour takk daal te nga bëgg ko teg ci.
Xam nga lan laay bañ?
Ah.
Nga takk ma takk boo xam danga may takk un mois, 6 mois, mariage bi nga yamale ko fa, loolu laay.
Mais problème bi mooy li ko fay yemale kay du nekk yow, du nekk moom, xanaa yéen ñaar lay doon.
Xam naa li ma la wax, day am ñoo xam ne noonu la ñuy def.
Mais lan mooy waral loolu? Day am loo xam ne peut-être moom la ñuy séntu rek.
Xam.
Ah, xam naa ci benn affaire rek. Ku wéet ak yow comme ni ma wéet ak yow ci néeg bi, nga dox romb rombaat. Xelam nekk ci loolu de.
Bàyyi yooyu waay.
Ay.
Aïcha, merci beaucoup à vous, merci beaucoup Andikou. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon seetaan à travers 313 digital.
Waaw. Waaw, yéen waa 313 digital, dama leen di sant, di leen gërëm. Parce que tamit da ngaa oyof Rasoul, bu la neexoon nga ñëw ba ci man, nga bàyyi ba toog ak man, posé ma question yoo xam mooy loolu. Te pourtant waxtaanee ñu mag yow dara dara, ne ma lii ak lii laay posé. Di nuyu tamit waa Géejawaay, Daaru Xan, di nuyu sama yaay, suñu waa kër ak ñëpp. Di nuyu waa ASECNA bi ma yeewoo, di nuyu waa Campenal, waaw, jigéen ñi.
Mais Mais dafa ndànk foofu, il faut balaa nga.
Di leen nuyu. Di leen nuyu.
Mais Ndiku, doo ma waaxu de.
Bàyyi ma ba ma pare. Di leen nuyu, di nuyu waa Tëngéej. Di nuyu Ndey Gisee, sama doom. Yow yàlla nga ñibbisee ak jàmm. Di nuyu Khady Diallo. Waaw, maa ngi leen di nuyu daal, di nuyu samay nit. Caat jigéen ñi ba tey laay nuyu, bu ma fa jógee damay jaar ci góor ñi.
Ndeysaan.
Di nuyu waa PC, waa Cap Manuel, ñëpp maa ngi leen nuyu. Camp Pénal côté góor ñi. Waa Gosaas, yaa ma gën a xam, waa Sébi, ñëpp maa ngi leen di bége. Di nuyu waa Pout.
Mais Ndiku, ni nga def ba xam foofu yëpp ay camp pénal, da nga fa jaar wala da nga fa am ay nit rek?
Non, jaaruma fa, mais am naa samay nit. Am naa samay nit ñoo xam dama leen di ñaanal ak ñu tëdd ci lalu hôpital yi. Ba ci ñu nekk pavillon. Chef Jimbori, maa ngi lay nuyu. Ay chef de cour yoo xam ni sax dañ may bége ci kaso bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà.
Ok, mais Ndiku, conseil bu ndaw boo xam ne war nga ko mën a jox sa sœur, muy Ndeye Ndiaye Banaya. Donc nekk koo xam ne mu ngi bay waaram ci aar bi. Ku nekk xam na ni Ndeye Ndiaye Banaya fecc la xam, fecc la mën. Et puis lépp lu mu am moom ci fecc la ko jëlee. Tey est-ce que wax yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax jëmee ko ci moom, muy metti ci xolam, war na mën a tax mu ne day arrêté fecc bi, pause ba ci kanam, te loolu ci lay gagné vie am?
Waaw, loolu boo ma ci laajee dama ci sawar a wax. Parce que Ndeye Ndiaye Banaya sama mbokk la.
Ndeysaan.
Sama mbokk la, bambara la, may bambara, dumb yàlla sant muy bambara. Ndeye Ndiaye Banaya, dama ñëw ba seen biir kër, ay ñoom Fandooy, ñoom naa Banaya, ñoom Abi Banaya wi aw mbooy kaaw, dem ba kër papaam bu ndaw Mbuur. Foo xam ne buñ nee la toogal doo toog, wax na ko de. Kooku raq papaam la, moo am foofu kër, Kora lay jouer Europe. Mais xam nga rek askanu ngéwël, nga judd ci kër gu mag te bañkat la. Imagine li ma la wax, ñaari jigéen yoo xam ni tey génn nañ ma, ndax moom milieu showbiz la nekk. Di fecc, di ci dégg lu nekk, ñii naan ay daa vulgaire, daa def lii. Ba pare reconnaître erreur am, taxaw Sénégal, monde entier yëpp, réseaux sociaux, ne leen maa juumoon, baal leen ma. Comme man ni ma génnoon ne lii laa doon dund, dundatuma ko. Loolu ku koo xam ni dafa am ngëm-ngëm moo taxaw wax ko. Mais am na droit mu gis tey foo xam ni intérêt nekk na fa, mu dem.
Si.
Man Waly bu ma woowoon ne ma kaay raxas suñu duusu kër, dama koy raxas.
Parce que.
Nekk mbindaanu kër Waly rek, yow da ngay am classe. Kër Waly rek laay fobeere. Waa. Ndox ak eau de javel bi di saf, ngay wis karo yi rek, doo fuuy. Yow morso bi sax boo ko tegee sa tànk da ngay gën a fan sa bopp, xam ni karo faramaareen bi ngay fobeere.
Bu la Sidi Diop woowoon pour nga fomp ay seen karo kër nag?
Déggoo ma.
Waaw.
Waly bu ma woowoon ma fomp ji karo.
Ma ne bu la Sidi Diop woowoon pour nga fomp karo këram nag?
Walaa yam de. Ndeye Ndiaye Banaya sama mbokku bambara la, déggoo li ma la wax xanaa.
Léegi la ma la laaj doo ca wax.
Rasul, bàyyi ma waay.
Waa Suba Teel Musique yëpp bàyyi nañ la, xam nga loolu.
Waay da maa ngi nuyu Jamil borom nuuru laa, kooku yaayam man la bëgg. Mère bi. Yaay Jamil borom nuuru laa, yaayam man la bëgg.
Mais doo ko toggal mbaxalu mbaari
Lan mère bi, xam nga lan la wooy wax? Mère bi dama naan ko: "Maman, est-ce que du ma saan yow? Bu ma la yokkee naa saan, bu ma la toppee."
Parce que
Barki yàlla daf may livrer ay nuuru laa di ma ko may.
Ndeysaan.
Yaay Jamil borom nuuru laa. Jamil ndeysaan daf may woo ne ma: "Ndiko, est-ce que xam ngeen sama yaay yow rek la bëgg?" Bu lay woo man dama naan tiit naan sama yaay ku muy woo.
Mais kon jot na nag, comme foofu la Wally toll, jot na kon tey Wally woo la.
Lan?
Jot na Wally woo la.
Waly bu ma woowoon ne ma: "Ndiku, bàyyil TikTok bi, del ñëw di fobeere kër gi." Barki yàlla ma nangu. Yow morceau bi, déggoo li ma la wax, serviette bi ngay fobeere, boo dëggee rek naan nii rek nga xam ni biir kër Waly ngay liggéey, doo fan sa bopp.
Mais man li ma jaaxal mooy tey da nga nangoo tontu ci sama benn question, te sama beneen question bi nangoo cee tontu. Ndiku, loolu pour lan la?
Man de fa laa yëpp.
Fee doo fa tarxiis?
La lu tax may tarxiis?
Tey pourtant loolu proposition la.
Fee karo yo sax danga mën nga fa tëdd di nelaw.
Mais fee tamit karo yi mën nga faa tëdd di nelaw.
Déggoo ma, karo yee doo gis suuf, du xajam, du def dara. Mën nga fa dem tëdd.
Fee day xajam, fee day xajam di am suuf.
Ah, fa laa yam.
Mais est-ce que mës nga baali soirée Sidi?
Ndeysaan nag, wax dëgg fa Yàlla, li may te terrible yëpp nag, musuma dem ñoom ñaar ñëpp nag seen soirée. Te dañ may invité ay ñoom Idali Pro, barki Yàlla, ñoom ñëpp. Mais xam nga rek, man day mel ni man, nga baal ma nag, aw ma de, mais damaa rëy. Tey dem ne leen ay man la diw mi nekk ci TikTok bi, naaw yéeg ñu baatara fa benn weccet. Xam nga li ma la wax.
Waaye si, waaw.
Voilà, day mel ni kon yow da ngay wër di ñaan quoi.
Da nga ut si
Waaw, xam nga rek mooy loolu.
Ok, man daal xam naa ni.
Mais Bass moom dafa may woo ne ma ndiku man maa la bëgg, moom dañuy déggante.
Bas ne Ndeysaan.
ay ku laal sama yëf wool ma. Ndiku mu ñëw toggal ñu mbaxalu mbaari ba nopp nañ leen. Ay Rasul, waa Rasul. Rasul la ngi dee. Xam naa bii émission.
Doy na waar. Ndikk mooy laaj ndax mbaa nopp nañ leen, mais loolu doy na waar de. Waa tàggatool ndiku tàggool.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax tamit en fait xali sikarkat. Waaw, daa woote fii vendredi esplanade bu mairie Wakhinane Nimzatt. Waaw, ñiy yëngu ci wàllu zikru laal yëpp nañ ko ñëw teewee. Buñ fa jógee nag, samedi bi am nañ safar boobu, damaa bëgg nga ñëw couvrir ko.
Loolu damay teew.
Fii Alba Fii Alba monument jàmbaar.
dara metti.
Waa safar yi maga fay am na, ñëpp ñëw. Zos 2 borom mafia tepp bi, borom mafia bu Bàyyi ma eggale.
Lu muy teppi?
Borom mafia tepp bi, Zos 2 daa am combat le 20. Borom mafia tepp bi, borom mafia bu ës bi, xale yi dugg ci suufu table yeeg ron bangu marché yi, takku leen. Zos moo woote, da ngeen a ragal aliya boobu, borom Jamus Paradise, doomu Jemberin bi, l'enfant chéri de Jemberin. Waa Jemberin yëpp jóg leen waaye Zos 2 moo woote, borom mafia tepp bi.
Waaw, lu muy Waaw, lu muy teppi?
mafia bu ës bi. Xale yi dugg ci suufu table yi, ron photo yi, ron banc yi, ron kaneel yi, ñëpp ñoom ñoo woote le 20.
Man de li muy teppi rek laa bëggoon a xam.
Ndam rek. Zos 2.
Li muy teppi.
Non, ay kàllaama la loolu moom. Damaa bëgg nga jox ko micro bi mu wax la lan lay teppi.
Ah, moom mu wax su ma xam nu may def.
Le 20. Jàmm gën. Zos 2 bu boobaa na la wax lan lay teppi. Mafia teppi bu ës bi.
Dama bëgg yow yaay bu boobaa yow yaay yor micro bi, yow yaay yor micro bi, yow yaay yor micro bi, laaj leen ñoom lu ñuy teppi.
Waaw, di nuyu Laurent, borom mafia Loolu du fe.
Jeex na.
Sama dëkk papa lañ jëm, Siteu yalmin bi.
Yalmin bi.
Waaw.
Noonu lay demee dimanche incha Allah, ñu jox leen rendez-vous ak Ndiku dimanche matin en live lay doon. Ndiku moom mooy téye micro 313.
Borom liggéey sa gox am doole pour say noonu. Sam papa ko wax, yalmin bi.
Yalmin bi.
Waaw.
Man tey rek laa doyal. Kon rendez-vous bi dimanche la ak Ndiku.
Waaw.
Live la ñuy def.
Dimanche live en direct.
Waaw, sur 313.
Ci 313 digital.
Ndiku moo yor micro bi.
Ñoo ngi leen di gërëm, maa yor micro bi. Direction jàmm gën dimanche, combat Zos.
Ay Dagg suñu yaram cëp.
Wasalaam.